Honnêteté intellectuelle dëgg-dëgg. Buñ ci sukkandikoo, l'homme de l'année 2020 gii, coronavirus la.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, yaa ngi am jàmm. L'homme de l'année.
Maa ngi
Corona kenn bugg ko, nga ne mooy l'homme de l'année.
Ah déet, moo fi lëmbe.
Waaw, mais bugg na ko.
Waaw, mais donc man, mais négativement xëy na peut-être, mais moo fi gën a fës de moom.
Kenn du ko jox.
Waaw, léegi nag après ñu xool nag ñi bay seen waar ci corona bi.
Ah, kii nga Aly Ngouille Ndiaye liggéey na ci ak ministre de la santé, ministre de la santé.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr, il mérité na homme de l'année. Moom ak ay Seydi ak Bousso. Waaw, ginnaaw ministre bi mooy seen ministre, suñ ko joxee day mel ni jox nañ ko kooru santé bi yëpp yëpp yëpp. Ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye tamit.
Nañ ko simpalal kon.
Voilà.
Ki fi njëkk a dugal kaa bi nañ ko jox homme de l'année.
Oh.
Waa ji fi njëkk a dugal kaa bi nañ ko jox. Wuyu ma.
Waaw.
Gërëm partenaires yi, may leen ma tuuti ma taxaw ci SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal. Ñiy defar cahier espoir yi, cahier espoir yi nga xamante ne ji bëri na. Nit ñi jaaxle guñ doon am ci cahier yu baax, parents d'élèves yi jaaxle guñ doon am ci cahier yu yomb. SIPEX indi ko, defar ko qualité papier bi gën, mais également defar indi ci diversité yu yéeme, muy couverture plastique wala couverture cartonnée. Cahier espoir daj ci réew mi fépp foo dem, moo xam librairie papeterie Mohamed yi am na fa, muy bu Bourguiba, Sandaga, Colobane, Tilène wala Kaolack, GBIS yu Kaolack wala bu Mbour am na fa, mais également Hello Partenaire. Cahier espoir yi am na fa. Hello Partenaire mi ngi fii ci en face université Cheikh Anta Diop bu Dakar, immeuble Le Forum. Lépp lu ngeen yittewoo ci wàllu fourniture scolaire, wàllu bureautique wala informatique, am na ca Hello Partenaire. 77 633 21 24 ñu jokkoo ak ñoom, mën a am ay leeral, wala 77 922 26 53. Beneen partenaire ci xalaas moo di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Lépp lu yitte nit yittewoo ci plomberie sanitaire wala tuyauterie bu baax na, qualité bi garantie, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Dañ lay jaay yi ñu lay jaay ba pare, muy yu moderne yoo dul gis fenn, ba noppi nag garantie la ko. Lu ci mel ni tuyau en papex wala accessoire pex wala galva, dañ la koy garantie 24 mois. Fanico également di partenaire ci xalaas, ñu leen ci sant di leen ci gërëm ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi, noppal borom kër yëpp, noppal jigéen ñëpp. Fanico day setal ba pare di la bàyyee xet gu neex, am bu ndaw am bu mag, gaaw a xëpte. Di ci dàq mooy foo dem ci réew mi mën nga fa am saabu Fanico. Boutique boo dugg mën ko fa am, te conservation bi rek jar na jël ko jëfandikoo ko aba.
Ayca, am na solo Ndiaye. Baan fi ñu toll nii dafa mel ni mën nañoo laaj baan lu mu indi.
Looy ba ndoy loo indaale.
Ndoy loo indaale.
Am na caabi oto boo ma yónnee de.
Caabi oto boobu dafa feeñ. Caabi xamoon oto lan, BM la ah.
Bon, Mercedes.
Mercedes. Waaw, dafa am ko for. Am na tamit benn soxna su for benn jaaro or alliance. Alliance bu bees tàq boo xam ne étiquette bi sax dañugul, ñu ngi ci def 18. Jaaro or boobu benn jaaro rek la nag. Mu kenn woo yaakaar ne or yu bari, benn jaaro rek la. Mais du ma wax fañ ko fore nag.
Yow mi koy seet yaay wax fan la.
Fa waaw, wax fañ ko fore. Xaw ma Tamba lañ ko fore, xaw ma Kidira lañ ko fore, xaw ma Ndar lañ ko fore.
Foofu
Ah déet déet déet, nit ay ñeele.
Nit a jënd jaaro bi bu koo takkal nu koy lan d'alliance. Ba koo jox ki muy bëgganteel, jaaro ba réer.
Bu ko joxati de.
Mbëggeel ba réer na.
Bu ko joxati de.
Bu dee nit lañu ko jox mu réeral jaaro bi.
Waaw.
Mbëggeel ga dëggatu. Na jël jaaro bi yóbbu ko fii ci bijouterie yi jaay ko.
Ut lu mu ci am.
Waaw, na ko yóbbu Alpha Thiam jaay ko.
Ami Thiam.
Menn mi.
Ki doon seet.
Ki doon seet yaayam ak papaam ak yaayam.
Waaw.
Mi ngi nii, na taxaw nii ci wetu Passepartout nga seen ko. Ami Thiam ci boppam.
Ami Thiam moo yegsee.
Waaw, moom loo eski. Démb lañ ko jàllale ci rajo bi. Waaye jokkoon nañu ak yaayam. Yaayam waaw, jokkoon nañu ak moom.
Yaay ji manifesté wu na.
Waaw, yaay ji manifesté wu na.
Ami, yéen a ngi ci jàmm.
Wax na ma ak moom démb, waa yaayam démb, wax naa ma ak moom tey ci suba. Lii la yaay ji wax.
Suñu kër laa ko bàyyoon, turandooram kay moo ko dem jëli suñu kër. Sama kër, suñu kër laa ko bàyyoon ak sama rakk papa jabarom. Xanaa maa la explication bu ñu koy expliquer rek, mais kooku suñu kër laa ko bàyyoon.
Mos na la gis?
Waaw, mus naa dem ka Ziguinchor, gis naa ko. Boobu fekk na sax mu ngi gën a tuuti sax. Boobu mu ngi am lan ay 6 ans yo si kii, non.
Actuellement mi ngi am 20 ans. Loolu bari na nag soxna, loolu bari na trop ci doom bu jigéen.
Ah, bëri na si doom bu jigéen, mais du question ni sama sago moo tax ma bàyyi ko foofu. Kër ga laa ko bàyyoon. Man bu ma koy bàyyi foofu boobu mu ngi am 4 ans. Bu may ñëw Dakar fii, sama rakk papa jabarom moom laa ko bàyyoon foofu ak moom. Turandooram kay moo ñëw sama ginnaaw kay, mu ñëw jël si ko foofu. Mais man bu ma amee jëkkër ba ma sëy ba ma dem sama kër jëkkër loolu, bu ma sëy ak sama jëkkër, bu ma amee sama sëy, dem naa ba foofu dem seeti ko. Ma ne ko bëgg nga ñëw ak man Dakar? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi dinaa la ñëw jël pour ñu ñëw Dakar bu vacances, dinaa la jël si pour nga ñëw. Far na mu tombé sama jëkkër gaañu si diggante boobu. Après jotuma def, mais bu ma demee daawat jee dem naa ba foofu.
Mais turandooram dafa toxu te exactement fu mu nekk, fu mu njëkkoon dëkk. Dem naa ba foofu, ñooñu ne ma dafa toxu, mais xamuñu fu mu toxu. Mais bu ma demee gis sama yaay, ma laaj ko ne ma ne ko gis nga Ami? Mu ne ma de Ami de naka mu ngi si turandooram. Ma ne ko noonu Ami nekku si turandooram, parce que dem naa foofu ñu ne ma turandooram dafa toxu te exactement xaw ma fu mu toxu. Dem na ba foofu si turandooram bi, bu mu déggee ni ne dañ ko violé, dafa am doom, dem na foofu ba si turandoom. Ma ne ko doom? Mu ne ma waaw. Mu ne ma Ami dafa am doom, dañ ko violé. Ma ne ko loolu de yëguma ko. Mu ne ma dem na ba si turandooram, mais turandooram dafa bàyyi Ami, Ami dem Dakar. Sama rakk bi ne ma ne kon Ami dafa ñëw Dakar foofu si yow. Ma ne ko Ami xamu fu mu dëkk, fu ma dëkk sax. Ma ne ko moom xamu fu ma dëkk. Ma ne ko exactement problème bi mooy Dakar fii doo xam fan foo koy wëree ba gis.
Ana papaam?
Yii papam boobu moom problème, benn problème la boobu moom mënuma ko expliquer. Boobu benn problème la moom man ak moom. Mosul gis papam parce que bu mu gisee papam boobu xale la. Turandooram dafa ñëw foofu nee na yeeyaane pour ñëw. Ma ne ko ñooñu yoruñu sax sama numéro.
En tout cas li ko dal metti na de, metti na.
Ah, métti na trop, parce que man bu ma déggee lii fekk na maa ngi fii fu may liggéey, bu may ndékki dama dégg kii bi, ma ne déedéet, dafa dagg sama ndékki. Ma ne noonu pourtant man kii moom laay wër, mais moom ñëw na ma wër, mais xamul fan la may wëre.
Ñun nag xale bi mi ngi ci sunu loxo, mais xam nga tey ji mënuñu la ko libéré noonu te gisuñu la nag yow tam.
Waaw, loolu la si la bokk, mais suba si moom wax dëgg Yàlla ma du ma fen. Xanaa weekend laa xam ne du ma liggéey samedi, te samedi moom rajo yi duñu liggéey.
Fan ngay liggéey? Fan ngay liggéey? Fan ngay liggéey?
Man maa ngi fi Point 1, Point 1 laay liggéey.
Waaw, mais Point 1 nga ñëw rajo ba pour 30 minutes delluwaat sa liggéey, loolu yomb na.
Ndoye Bay, lu nga wax ne bañuma ko de, mais problème bi suñ directrice bi mooy suñu problème fu mu toll nii.
Waaw, mais Waaw, soo ni ko sama doom dafa réeroon feeñ, moom laay jëli.
Suñu directrice mooy problème bi.
Ah, man daal moom jaaxal ngeen ma yéen sa waay, doom yombul de.
Doomu yombul de, man mi ko réeralee man maa xam lu tax ma ne la ma wax loolu, parce que doomu yombul, dafa yombul rek, parce que man la gën a métti, man mi nekk yaayoo, man mi koy woon ñaata at gisuma ko.
Waaw, léegi sa doom yow mi jaralu la tey ji bàyyi sa liggéey bii ñëw jël si ko rajo ba?
Jara na ma ko de.
Waaw, kon def ko. Parce que d'accord, yaa ngi am jëkkër ba léegi?
Non, aw ma jëkkër fu mu toll, sama jëkkër bu ma gaañu ba léegi amaguma jëkkër.
Léegi loolu loo xalaat soo jëlee xale bi, looy xalaat, da nga koy jël téye ko wala da nga koy delloo?
Mais mun na dem nekk sama kër, sama yaay mu ngi foofu, mun na dem toog foofu sama yaay, parce que Dakar fii Dakar.
Lu tax mënul toog sa wet? Sa doom la.
Ndoye Baye.
Waaw.
Lu nga wax bañuma ko de. Dakar fii man gënuma la xam situation Dakar fii. Situation Dakar dafa métti. Imagine ngay xëy bëgg a xëy dem liggéey, bëgg a fay courant, fay ndox, jox xale mu lekk, loolu yëpp mu ngi fi.
Waaw, léegi moom magum jëmm la. Instant bi commencé naa liggéey sax.
Moom laa ne loolu yëpp bañuma ko, loolu lu may toog waxtaan la ak sama waa kër. Loolu man maay toog waxtaan ak sama waa kër, ñu jéem a trouver solution. Loolu bañuma ko, parce que Dakar bi man gënuma xam kenn situation Dakar bi nu mu mel. Allo.
Ginnaaw amoo jëkkër, sa doom daal war naa mën a nekk sa wet, nga jàppale ko mu jàppale la ngeen nekk bala ko yeneen di ko dal ci àll bi.
Franchement lu nga wax yëpp bañuma ko, parce que Dakar moo métti métti bu nga xam ne yow sa jëmu bopp sax mu loo yor sa bokk sa katuma sa.
Est-ce que dina nangoo delluwaat?
Loolu de lu ñuy waxtaan la, après ma pare ma waxtaan sax sama waa kër yi, ma déglu seen solution. Man instant ni maa ngi fa muy liggéey, samedi rek la, man samedi rek laay disponible.
Waa xale bi léegi kon su la koy indil ñu indil la ko fan?
Moom laa ne samedi rek laay disponible, ça dépend ñu ñooy xool, danga may wax fi ñuy dajee samedi mu mun a ko jël, mais samedi rek laay mun a disponible.
Déedéet soxna si, kii sa doom la, mi ngi nii ci rajo bi.
Waaw.
Fan lañ la ko mën a indil ginnaaw mënoo ñëw?
Man maa ngi Point 1, man damay liggéey fii si benn école laa nekk fii Point 1, te mënuma génn école bi ma ñëw.
Kon suñ defee Suñ defee xalaas ba pare ñu indil la ko.
Expliqué naa. Waaw, bu kii mun na ñëw, bu ñëwee mu toog, après mu xaar mu may ñibbi ñu ànd.
Ndiaye.
Yaay jàmbur de mënee su cee wax dara.
Waaw, yaay jéem nañ def tout pour indi ko fii ci rajo bi, mu ñëw jël doom yóbbu. Gis nga insisté nañ ci, mais nee na mënul bàyyi liggéeyam di ñëw. Liñ ci décidé mooy suñu paree xalaas jël ko yóbbu ko ca fa mu ne ni ko sa doom.
Mais man lim ci teg sax moom a xaw a jaaxal. Directrice bi du ko comprendre.
Waaw.
Directrice bi anay doomam?
Ah.
Benn ñaareel ba mooy bu mu taxaw palaasu directrice bi. Amaana bu demoon gis directrice bi ne ko sama doom joo xam ne ba muy am 6 ans laa ko gëj a gis, moom mu doon wër ba feeñ. Moom laa war a dem jëli, waxuma la heure yi muy absenté, waaye directrice bi war na koo mën a may journée lëmm mu dem ci.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Parce que na ma Yàlla baal baalati ma may tey jii bu deele woon. Du
Xale baa ngi nii di jooy.
Waaw, mais moo moom heureusement ba mu yemee fee sax parce que.
Mi ngi nii di jooy jooy.
En tout cas na sant Yàlla.
Xam nga lu tax du ma ci avancé? Mooy moom bi mu xale bi amee 6 ans La ko gëj a gis.
La ko gëj.
Ba xale bi am na 14 ans xaw ma 15 ans.
21. 15 ans la am doom.
Lijjantiwul nu mu ko seete, xool fu mu nekk. Donc man genre réaction bu mel nii mu am, man peut-être mën na ma metti mais du ma bett. Waaw, mais sa doom bu feeñ nga war ko ñëw jël si 30 minutes wala une heure de temps, nga ni sa patron du la comprendre ak yooyu. Patron beeg liggéey beeg lépp laa fay boole, doom a gën a fort li muy wax Mais peut-être
Loolu lépp.
ñaata jigéen ñooy jël seen doom yi di leen bazarder ci crèche yi pour dem liggéeyi? Pendant ce temps yow ka ngay liggéeyal doomam ma nga ciy condition yu baax.
Problème bi mooy dañuy sàggane seen doom yi.
Ah, kenn.
Te gis nga njariñ loo fekke. Teraanga ci a jamono weesuwul doom. Nañoo toppatoo doomam ji. Wutal ko liggéey, bu xëyee mu xëy. Mu koy surveiller guddeeg bëccëg. Xam fu mu nekk.
Alal golo.
Parce que yow boo jëlee sa doom teg ci buntu kër gi, ku ñëw sànni la ko ca poubelle ba. Qu'on se dise la vérité. Ay directrice bee ma tëyeeg président bee ma tëye du wax ju xel mën a nangu, mais comme doomam daa taxaw, mënuñu cee sori, dañu koy ñaan. Na ñaan directeur am booba. Ne ko sama doom laay jëlee, ñëw jël doomam ji. Taf ko ci boppam. Te taxawu ko, parce que tey bu woppoon bañ koy yëkkatee que tekk, du directrice baa koy def. Du ay collègue ma koy def, doomi boppam yii ñoo koy def. Nit mënoo am lu ëpp sa deret.
Mais nañ ko laaj tamit ban situation la nekk en vie, parce que peut-être fi mu dëkk benn néeg la wala dara, parce que doom ji bu dee tamit dafa indaale doom, loolu tamit mën naa compliqué.
Mais Aba, Yàlla gémmiñ gum xar def ca luñ.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Doom ju mel nii.
Waaw.
Aba, doom ju mel nii.
Surtout jigéen, man bu doon góor sax nga ne non, Nañ ko bàyyi mu dem taqale ji na góorgóorlu, mais jigéen.
góor, waaw. Doom ju mel nii daal.
Te vraiment kii.
Doom ju mel nii.
Xanaa xamoo Même tey sax maa ngi xool benn, maa ngi lire benn affaire, ndeysaan, procès Lamine Faye.
Mën na koo dimbali quoi.
Mooy waa ji ñu ne dafa jëloon doomam ju góor ju am 14 ans, dugal ko ci gaal pour mu tukki. Après Yàlla def mu faatu. C'est-à-dire boo xoolee defin wi, parce que lu ñuy bañ la njëkk a def d'abord. Aba, joxel gaay sama Instagram, mi ngi doon yéeg démb.
Waaw.
Ok.
Lan la compte bi? Sama bos.
Ndiaye. Ay Mohamed Ndiaye.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mamadou Mohamed Ndiaye, Instagram Mamadou Mohamed Ndiaye. Maa ngi leen wax nii, boo bëggee gën a dégg olof wala nga bëgg a xam histoire réew mi, surtout suñu mag ñi nga xam ne am na fu ñu jaar, man Ndiaye dina dem fekk leen fi nga xam ne fa la ñu nekk, indi histoire ci ñoom. Donc loolu c'est très important, xale yi xam seen culture, loolu moom c'est très important.
En parlant d'histoire, maa ngi dellu jaalewaat Baye Fallou Cissé, ndeysaan.
C'est ça.
Lu bari ci wolof daf moom, muy moom, muy colonel Momar Gueye, muy docteur Massamba. Boo ak sam papa. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Dama la doon wax, man ne sànq damaa gis ci journaux yi démb bi ñu koy àtte ci tribunal. Mu wax wax joo xam ne defin yi moom kenn àndu ci, parce que man suma doom du ma ko jël teg ci gaal.
Dama bëggoon mu tekki.
Waaw.
Cee loolu.
Mu dellu tegaat ci ne lu ma am ci àdduna bokk na ci li ma ko gën a gënal. Xam nga danañ ko daan moom ala kuliyaan, ndax déjà lu ñuy tere la def. Mais man su ma yoroon àtte di ko daan, du ma ko daan daan yu diis.
Man de su ma.
Parce que xoolal li mu wax.
Ndiaye.
Bëggoon mu tekki.
Man baan bu Man Ndiaye, bu ma yoroon àtte di ko daan, dinaa ko daan.
Moo tax ma jëloo ko risque.
Heure baa ngi dem.
Dinaa ko daan.
Dinaa ko daan 5 ans de prison bu ñëpp dégg ko.
Ban cinq
Ma yeewi ko nànk mu dem ñibbi këram.
Ndiaye, man su ma ko kii.
Mooy daan yooyu.
Man Ndiaye Ndiaye man.
Mais waaw, mais dinaa affiché Dinaa affiché 5 ans de prison ba ñëpp dégg ko.
Non, la loi moom c'est la loi.
Pour ma avertir ñeneen ñi nga xam ni.
Mais wax jee daw yaram.
Oh.
Ndiaye, man su ma ko jàppoon, perpète laa koy tëj.
Heureusement ba jàppoo ko.
Man su ma amoon ndogal ci réew mi, moom doo du génn ci kaso ba keroog muy dee.
Kan ngay tëj perpète?
Mooy papay xale bi jël doom.
Encouragé wu ñu ñu dem ci géej gi.
Waaw, mais
Mais li papa ji wax, mais li papa ji wax touché na sentiment bu ne.
waaw, amul li mu wax. Yow waaw, yow.
Sama doom dama bëggoon mu tekki.
Su la neexee- Yow su la neexee nga tëj ko 5 ans.
Ban.
Su la neexee kii tëj ko laa koy tëj.
Ma ni 5 ans yi ma koy tëj, 5 ans yi ma koy tëj ci këyit lañ koy bind, mais su ma paree dama koy yeewu mu dem këram, parce que intention bi bu fekkee Yàlla day fay yéene de.
Xale bu ndaw ngeen C'est un assassin.
Déedéet.
C'est un assassin.
Déedéet, ban.
C'est un assassin.
Ban, yow am nga doom bu góor.
C'est un assassin.
Am nga doom bu góor.
Voilà.
Heure boo xëyee yaa ngi
Yéen sax maa ngi commencé di leen ragal ah.
Waaw, bàyyi ma wax la, heure boo xëyee yaa ngi dañ dañu di wut teraanga pour mu mën a jàng-jàng mu baax, mën a tekki, nekk ci nawleem. Yoon boobu nga jàpp ne bu fa jaaree wala boo ko fa jaarlee mu tekki, xëy na moom Mamadou Lamine Faye foofu la jàpp ne bu fa jaarlee doomam mu tekki.
C'est un assassin, Ndiaye.
D'accord naa, mais xam nga xel yamul. Man de su ma ko doon atte danaa ko daan certes, mais daani du diis. Yow sa doom boo ko dugalee ci gaal rek parce que amoo pexe.
Man perpète. Dama ni c'est un assassin.
Baan.
Il a assassiné son enfant.
Baan Modou Mohamed Ndiaye mi yóbbu doomam ci terrain bi muy entraîné di football, bu ko fa lenn dee dal, ki assassin la.
Non, c'est pas la même chose.
Yow mi jël sa yow mi jël sa doom yóbbu ko école, yow mi jël sa doom yóbbu ko yow mi jël sa doom yóbbu ko école, bu ko fa lenn dalee ci école bi, est-ce que assassin nga?
C'est pas la même chose. Moom lu ko tee dugg moom. Moom lu ko tee dugg. Moom lu ko tee dugg. Moom lu ko tee dugg moom.
Mais quand même, Baan.
Moom lu ko tee dugg. Ah, da ngeen di défendre yii nii.
Non, mani dem ci gaal gi Dem ci gaal gi baaxul.
Yéen défendre yii nii. Yéenay défendre.
Nanguwun ko.
Wa, c'est un
Dañ ko war a teg ay daan, mais li mu wax.
Li mu wax ah, li mu wax.
Man dama ni
Baan, Ba
Ah, li mu wax.
Man dama sentimental.
léegi Déedéet.
Yéen xale bu ndaw sacrifié ko nga naan li mu wax.
Non, encouragé wuñu.
Baan, taxaw wax la. Boobu ba léegi.
Non, baan nag.
Soo bëggee mu tekki nga dugal ko école mu jàng, jaarale ko ci yoonu normal.
Baan.
Waaye doo jël sa doom dugal ko ci gaal goo xam ne ay moromu bàyyi ma fa nekk.
Encouragé wuñu. Mais
Mu wóor la ni sa doom ji wóor la ni dina yegg.
Non, mën naa mënoon naa yegg sax ñu delloo si ko wala mu yegg torox fa, loolu d'accord naa ci.
Xale bu toll noonu mënut a yegg.
Mais xam nga- Déedéet, ah, Yàlla yeggale rek baan.
Ndiaye.
Samuel Eto'o bi muy dem bitim réew ñaata at la amoon?
Amee waaye Ndiaye. Ndiaye Ndiaye mun leen a fexe ba kii du nekk assassin.
D'accord, xëy na jëlu ci gaal, d'accord naa.
Yéen nag maa ngi leen commencé ragal.
Non, yow laa commencé ragal.
Yéen ay yow 5 ans ngay tëj waa ji, yow nga ni fekkee waa ji seen wàkko la wala ngeen da ngeen waa ji def li waa ji def.
Non, non, yow laa commencé.
Mais ñaari peine lay boole.
Ñàkk na doomam ba pare bëgg a dee ci kaso bi.
Moom moo ko def.
Xel mu gàttam la.
Kenn daan nangu Bañ loolu.
Moom moo ko def.
D'accord na.
War nañ koo daan at yim am moom.
Wax nañ ko.
At yi papa ji at yim am ak yaay ja. Ak maami xale bi, maam bi jur yaayam ak maam bi jur papaam, at yooyu yëpp la ñu war a dalee xëpp ko ko tëj ko.
Waaye ban mi nit.
Parce que ko ak da ko am kër ndey am kër baay, waa ji dafa yabaate, c'est un assassin.
Waaye déet waay baan.
Ah mais c'est un assassin.
Waa ñu yeggale duñ mës.
Kii tamit kenn ki kii dafa jël doomam jox ko benn nit. Nit kam ko jox mi ngi mel ni xale bu góor buy kii rek ngay kii jaay ndékki fii. Ngeen dem ba duggante rek mu laa yow xanaa amoo doom bu jigéen? Mun ko am naa doom bu jigéen. Mun ko doo ko indil ma ko mu vacances ma te bokk leen dara de. Waaye ba mu ko joxee, déglul.
Sama doom daal vacances la fi ñëwoon. Ndaw si sama wël rek la rek mu ne ma doo indi sa doom vacances, ma indi sama doom mu vacances fi. Yàlla def sama doom jaaree fi toog ba Yàlla def mu am fi jëkkër, am fi jëkkër ju baax nag, jëkkër ju deselu ko dara. Ndaw si nag li mu def dafa yoroon doomam ak sama doom. Doomam sëyi, jëkkëram gaañu, mu ñëw toog ci kër gi. Suma doom sëy nekk ci sëyam, mu ubbil doomam atelier, wax sama doom ne yaay seere atelier te sama doom ne ci sëyam. Sama doom it yëfi gone jàpp ko, mu ñëw ci atelier ba seere te tàgguwul jëkkëram, tàgguwuma man mii. Man maa sol sama daal dem ba ci jëkkër yi, ma ne ko kii atelier bi lu mu fay def? Mu ne ma man xaw ma atelier, bokk ma ci atelier, sama yoon new ci atelier. Man su ma bëggee suma jabar liggéey, liggéey maa koy wut, maa koy wut kii, ndax jëkkër ji am na moyen. Xale bi yëfi gone ko jàpp, xale yi xamul. Ndaw si nag sëy na foofu, sëy bi mu demee sëy, jëkkër ji daal sëy ba mu nga tasee ca kori ba, ndax jëkkëram jox na ku sa jëkkër jox 100 000 na la préparé sa kër, yëkkati 60 000 jox la ndugg, taaloo sa kër añ, nga buub say bagage, sa sëy nga pare sa kër dara na wax, nga buub sa bagage dem fekk ndaw si. Loolu yëpp nag ndaw see ko manigancé. Korite ci kër jëkkër bàjjanam boobu mooy tasub sëyam, ndax xale bi xamul dara. Xale bi nag man ba affaire bi tasee, ma ñëw ne ko léegi comme sa sëy tas na, sa sarak mu la doon jàppale, léegi yow mënatoo toog fi ak sarak ngeen toog fi ci kër jàmbur, léegi il faut da ngay dem sa yaay. Soo dee ba sa doom far noo xam nga def. Ndaw si ci boppam moo jóg opposé ne ma kii doomam dafa am traitement bu muy def. Ne ma léegi nag ma ne ko léegi man di wax ci ndaw si, ma ne ko léegi nañ dem su kii passé, su tabaski passé mu ñëw, bu kii heure ñekk jotee mu ñëw. Mu ne ma déedéet, moom daal day toog fii. Jëkkëram fekk bi sëy bi tase la ko jëkkëram woo ne ko jëlal doomu jàmbur ji ak bagaasam nga yóbbu ko papaam. Mu ne ko sëyam fii la tasee, fii lay toog. Ma ñëw ne ko sama doom laa soxla, mu lankaamu ci sama doom. Ma wax jëm ko gémmiñ gu ma yaakaar ne am na barke, dem naa ci yow. Woo naa jëkkëram, jëkkër ji woo ko ne ko jëlal jàmbur jox ko kii. Ma dem ci magu jëkkëram, la même chose, amu kii. Lu mu lay bu ku fa masa dem, lu mu lay tontu, man nee naa ko mu dem moo ba dem. Ma dem ci imaamu jàkka ba ci koñ ba dem wax ko ko. Mu ne ma li nga wax nii de dëgg-dëgg, comme kóllëre la boole na bokk ak moom dara, yëkkati sa doom jox ko, sa doom sëyam tas, mu boole sa sët ak sa doom téye, dëgg dëgg rafetul. Imaam ba dem sol na daal dem fa ñaaroon, bu dee mu ne ko man téyewuma ko, nee naa ko nu dem moo bañ a dem. Affaire bi loolu. Léegi nag man li may ñaan Yàlla ku ma dimbale ba sama doom jot si. Ndeyam jooy na guddi, jooy na bëccëg. Tabaski bi ñu war a dem, mu war a dem te demut, suma kër dafa mel ni daja fa am. Ndeyam jooy na ko guddi, jooy na ko bëccëg. Fu ñu dem nag ñu ne sëy bi dañ ko yàq, dañ ko dëddaleeg yéen. Suba gi nii bi ñu ko yónnee aji, bu ma ko woowee, moo ma woo ne ma papa ndax li nga wax dëgg la, papa est-ce que li nga wax dëgg la? Waaye bu defee yaa ko def, li nga def doo ci mas a am ndam. Sama doom fi ne dama ne dof na, genn wàllu nit la, barki alxuraan xàmmeetu ne man maay bàyyam. Léegi nag man dama sonn, sama doom laa soxla. Ndaw si bokk ma ak moom dara, wóllëre moo ñu boole woon. Wóllëre bi nag yàq na ko fu ne nag dugg na fa, mbokkam yépp woo na leen ne leen man dama ko yóbbu ci jalang. Mu ne na dox ci xelu nit ñi, te bu fekkee yóbbu ci jalang am na, moom moo yóbbu ci jalang. Ndax sama taaw boo xam ne dama daan dox fu ma toll ci Dakar mu woo ma papa foo toll, mbaa yaa ngi si jàmm, am ak wa ndeyam jàmm ak salaam, am ak mbokki ndeyam jàmm ak salaam. Fi ne mbokk yëpp dagg na leen sànni. Néegu ndeyam bi du ci wax ak kenn. Man toog naa ak waa këram ci kër gi foofu, toog fa ak nit ne ko sama papa su ma gisee rek sama xol tàng, ndax lii neex na ci àddina. Kii sa mooy sama taaw. Ndeyam dama ko takk ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad. Sëy bii moo ko yàq, wallaay la asim, sëy bii moo ko yàq. Loolu su ma ko waatee du ma lakk. Teqale ma ak sama doom, teqale sama doom ak ndeyam. Mais su demee ba wëlbatiku di saaga ndeyam, di saaga baayam, dëgg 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 man jaaxle naa. Jaayu ma ko sama doom, tayloo ma ko sama doom, mayu ma ko sama doom, dénk laa ko defoon. Sëy na sëyam tas, ma soxla sama doom, ndeyam soxla doom bi. Ndeyam jooy naa jooy jooy ba nirotul nit. Doomu jàmbur doo ko liggéey di ko samp sa kër, loolu baaxul. Fu ma dem ñu ne teyu ko, fu ma dem ñu ne sëy bi dañ ko yàq, fu ma dem ñu ne dañ ko diddaale yéen. Loolu dafa metti, dafa metti. Kii mooy sama taaw, ñaari rakkam yëpp may naa la ñu ngi sëy. Moom ñu nar ko dëj fii, yàq àddinaam. Ku bëgg xale doo ko teqaleeg ndeyam. Mënoo bëgg sama doom noonoog man, noonoog sama ndey, ndeyu xale bi.
Àddunaa ngi noonu de. Ñii bu ñuy bañ a récupérer seeni doom, ñii ñu ngi bëgg a jot seen ci seeni doom te mënuñu cee jot.
Ñii di réccu seen doom yi ñu yebal ñu faatu.
Wallaay àddunaa ngi noonu. Ah c'est ça, c'est ça. Bilaay bilaay.
Lii ñamale la de. La ca topp suba dañ leen ko indil, parce que xale bi ñu ma demee ba contacté, yónnee ko éléments yi ni ko sa papa wax lii noonu ci demee, tontu ma de, dafa woo papa ji ni ko yow papa doo del wax dëgg.
I
Lu est-ce que li nga nar a wax xalaat ne est-ce que dëgg la?
Moom papam est-ce que sequñu loolu?
Ba mu ko koy jox Ba mu koy jox.
Déet, ku nit kuy mën a séq moom kii.
Ah, am na ay relation affinité yu am ci.
Yow say doom bu ñu màggee bu say liggéey mënuñu koo wax.
Maanaam
mi ngi defi Abba Show.
Déedéet, humoriste la, humoriste la.
Aba mi ngi defi Abba Show.
Maanaam nit ñi pour ñu comprendre ko. Waa ji daal.
Premier interview maak Mohamed Camara.
Waaw.
Lu sa papa di liggéey.
Humoriste la.
Ci wolof laa koy laaj kay, sa papa lu muy.
Mais.
Dégg nga Aba.
Day reetaan loo nit ñi.
Ndaw si yore xale bi. Moo waa ji dañoo xamante nii rek ci bopp koñ bi. Ndaw si yor benn kiosque, waa ji di liggéey pare jaar fa di naan café ak yooyu, ñu xamante noonu ba miinante ci la jëli doom Casamance ñëw jox ko ndaw si.
Première erreur baa ngi noonu.
Waaw, jox ko ndaw si vacances.
Première erreur baa ngi noonu. Deuxième erreur bi mooy.
Waaw.
Bu mu ci topp naan dañ ko di jëg di juñu ko, réew mi réew mi yoon la.
Waaw.
Bu demee police wala gendarmerie.
Waaw.
Wane kayit yu wane ne moo jur doom ji. Dañu koy jëli par la force delloo ko ko.
Tey fekk xale bu jigéen bi neex ko. Xale bi majeur la.
Comme majeur na di beneen problème.
Majeur la te may ba nga ko koy jox booba mineur la. 15 ans ak yooyu la am fi mu ne nii, yàgg na fa lool ba sëy fa.
Ba tas
fa. Ba ñuy joxe waru garu sëy gi, 1 million et quelque la jëkkër ji joxe. Ndaw si nga xam ne moom leen dénk ndaw xaalis bi moo ko récupéré. Yaayi ndaw sa ba mu jógee Kaarang ñëw toog, jegewul xaalis, laalul xaalis, maanaam ndaw see ñu ko jox moo accaparé yëpp, ndayoo ko ti moo géré lépp.
Ah mais ñoo ko joxoon seen doom mu géré woon lépp.
Voilà.
Bu teraanga ñëwee na jël.
Xam nga lu tas sëy xale bee? Korité dafa jot, jëkkër ji jox ko xaalisu korité, xottil ko ak la ñu war a togg yëpp. Léegi ko ndaw si toog kër jëkkëram togg def yëfi koriteem, mu gàddi xaalis baag yëpp dem kër ndaw si ko jox korité fa.
kiñ
Jëkkër ji fase ko.
Léegi yéen xalaatoo leen ñu def benn association wala ñun ñu xool ci ñun ñan ñoo mën a dem ci yaayu Ami Thiam ma la mën koo sensibiliser, conscientiser ko, xelam ñëwaat ci moom, mu jël doomam ji? Xalaatoo leen loolu wala?
Fa lañ jëm léegi nii.
War naa mën nekk.
Fa lañ jëm nii.
Waxtaan ak moom.
Gàddu xale bi yóbbul ko ko.
Mu xam li ci doom.
Waaw, il faut mu xam ko.
Bu bañee ngeen dem ci directrice ba.
Ma xam ni ak corona bii sax liggéeyam bii mën nañ ni ko corona gi dafa metti, yow da ngay bokk ci ñi wàññi. Bu ko defee mu wéet moom kese ñàkk doomam ji.
Te su bàyyee xale bii, su ko bàyyee mu dem, xale bi gisul papa, gisul kenn, wër na yaayam ba ñu mi ngi bëgg gis waayam. Su ko libéré wala delluwaat ko fa mu nekkoon ak yooyu, leneen lu dal xale bi, yaay ji na xam ne mooy responsable, ma moo rejeté doom.
Loolu acte criminel la.
Yow ak Ndiaye, tey bu doon sama sago, bu ngeen paree du ngeen dem, da ngeen di toog xaar ci kër gi.
Donc pour la
Tànn biir bu rëy dafay xam day am léegi ci kanam.
Fii koy sa morom.
Tey tey di ngeen gis xeetu wërëñ gu ne.
koy wooy ay tànn
Aba woo ma ci cant.
Ay wërëñ yoo xam.
Barke Barke Ndiaye.
Allô, présidence de la République, rue président du côté européen, Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue présidence de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bu sama neppal waxoon naa yàgg ay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Nu xaareen ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kala roona fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ma ni maaleykum salaam, maam booy kooku.
Waaw, fu may woote ci poste bi.
Waaw, yaa ngi fii ci biir palais.
Maa ngi ci palais bi.
Joxel sa tur ak sa sant.
Man a seen yaay Yaram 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 Diop, Yaram Diop.
Ah, Yaram.
Yaram Diop.
Yaram Diop Pikine.
Waaw.
Waaw, Adja Yaram, lu waral sa woote ci palais bi?
Na ngeen def?
Ñu ngi gërëm Yàlla Ñu ngi ci jàmm baax.
baax. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Alhamdulilah kay.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waaw kay, waaw kay, président mi ngi fi.
Déet, dafa génn léegi.
Ah.
Dafa génn.
Ah, daa génnoon.
Léegi nii.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw kay.
Ndeysaan, dama ko wateel ba ni mu faloo, ndeysaan.
Ah waaw kay, jërëjëf.
Moo tax pale boobu am naa fi cër.
Jërëjëf. Ma ne lu waral sa woote?
Waaw, woote bi mooy nañ bàyyi yàq der bi ñuy yàq der ci jën yi ak géej gi. Ndax géej gi, kenn mës ta lekk ci pax bu gën a ndaw ci géej gi mu def la picc. Dañuy tiital nit ñi rek ak di leen wax lu nekkul.
Yow xanaa jaaykatub jën nga, Adja?
Waaw, damay jaay jën, jarañ ak sompaat, ñoom ñëpp dama koy jaay.
Ah, ca marché Pikine.
Ci marché Pikine bi.
Ah, xanaa jën yi daa doxatul fan yi?
waaye Ah.
Ma ne xanaa jën yi daa doxatul.
Moom kay jën yi moom ñàkk mbee jaay ji tax na bu nu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki.
Déet waay.
Waaw, metti na lool, waaye nag damaa bëgg askan wi ñu xam ni puttantaan, waaye yaa ngi fàttali ko jamonoy puttantaan.
Waaw.
Puttantaan rek moo del si. Waaye puttantaan du jën a koy joxe.
Ah, lu koy joxe?
Nit ki bu fekkee du sangu, wokkatu boobu muy wokkatu moo koy jox puttantaan. Waaye jën, lekk jën mu jox la puttantaan, loolu amul fenn. Jën yi tey la gën a neex, tey la gën a bari, tey la gën a baax.
Kon daal yow gëmoo ne daal jën yi maam maanaam mooy joxe mbir mi.
Amul, amul, nee nan produit bi la, produit ba ana géej ak produit? Géej amul produit, ah.
Géej amul benn produit. Dañuy wax rek jën yi, man maa ngi di booba ba léegi jën yi damaa jaay jaay jën yi laay mujj di lekk. Te picc bu gën a ndaw a ngi nii aw ma ko.
Amoo picc te yaa ngi lekk jën.
Te maa ngi lekk jën, kon nan dalal xelu askan wi naan jën yi dañuy indi feebar rek, dañuy indi ay picc, yooyu amul. Géej gi dara newu ci.
Waaw kay.
Jën ya fanu newoon ba léegi ña nga fa. Kon nañ dalal xelu nit ñi, ñu dellu di lekk jën nan ko daan lekke.
Wer na.
Jaaykatu jën bi man caa gis boppam.
Wer na.
Ki bëgg jën man caa gis boppam.
Wer na.
Ki bëgg fiiriir man caa gis boppam. Ki bëgg a njabbu man caa gis boppam. Ki bëgg a lakk jën man caa gis boppam. Ba ci ki bëgg a lekk si pax wala kii man caa gis boppam. Kon loolu nañ ko jël wax ko askan wi. Wax leen ni leen jaaykatu jën yi kat sonn nañ de.
Sonn nañu.
Waaw, da ngay lal ba ngoon mujj jën yooya moom ngay mujj rek reere. Waaw, te wax dëgg yàlla man Adja Yaram Diop, ku ma xam-xam ni leen ni caaxaan dugguma ca.
Waaw.
Waaw, kon nag nañ bàyyi nii ñu def di yàqal ñi nga xam ni ñooy yëngu ci jën, ndax naan moom mandee ca gën, boo mandee demal tëri, waaye bul yàqal ñag na naanagul.
Wa Adja Yaram, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy, danaa la indil ñaari jën yoo xam ne danga ma koy joxal président.
Waaw. Baax na, wuy ma soxna si.
Ah.
Baax na, jërëjëf. Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.
Kooku fu mu dëkk?
10 heures ci rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ni ñu ko baaxoo rek bés bu nekk ci wile waxtu ci.